Ñu koy wax F3S. Ñoom nag dafa am bis boo xamante ne ñu ngi koy waajal le 23 juillet bii di ñëw. Ñoom nag dan journée boobu noonu journée xasida lay doon, xëy lay doon ba ngont jëm ay 22 heures ba 23 heures mën na faa yegg. Dañ si woo nag bépp képp ko xamante ne da nga bëgg Serigne Saliou rek, parce que bu nee F3S rek dañuy gàttal noonu, mais képp ko xamante ne bëgg nga Serigne Saliou lañ si woo. Que jàpp naa ne ñun ñii ñëpp képp ku bokkul si fondation bi sax Serigne Saliou defal na la dara, ndax moo ne woon jox leen ma ndaw ñi ma def si ñoom li sama baay defoon si mag ñi doon te yeyoo mag. Mu di woon wax ju wax bu gàtt bu am solo, parce que doon te yeyoo mooy ko jooju moo waxoon rek moo ëmbal loolu lépp si biir. Moo tax ñu si oo ñëpp, bépp képp ko nante nekk rek su goxee fasantikoo yëpp, mu mel ni bàyyiwuñu fenn daal, Touba ba fépp bàyyiwuñu fenn, ñu ngi si oo ñëpp. Journée bi ñor nañu lool, muy le 23 journée bii di ñëw, ñu ngi koy defee fii si Toor kër Sëñ Saliou gi ne foofu noonu. Waaw, programme moom journée xasida leen koy defee ñun bu soobee Yàlla. Dañuy xëy di jàng alxuraan, bu noppee jàng xasida, su noppee tamit am na ay waxtaankat yu ñuy jël yoo xamante ne ñoom la ñuy jël jox leen thème ñu waxtaanal ñu si diine ak lépp. Mu mel ni daara ji tamit mu ngi liggéey si lu bari, ndaxte tey daara ji dem na ba am na si biir groupe bi ñoo xamante ni jàngale diine di la jàngal xasida yi, dañ siy jàng si biir, parce que ñii ñëpp si groupe xasida bi leen bokk. Am na ñoo xamante ne sàmm say cër la tudd, ñoom wàllu soxna yi ñoom ñoo féete. Mu mel ni sax boo déggee saalihaat mën na laa jaaxal lool, mais boo déggee seen biir xam ne ñoom ñëpp Yàlla kese moo leen ñor, parce que ñun duñ dox si daray caaxaan. Ñun képp ku ñëw si suñ biir intégré fa dañ lay wax carrément li ñuy doxee ñun. Bu dee ay caaxaan moo la andi fondation bi doo fa mën a toog, parce que fondation bi ñun Sëñ Saliou lañ yaakaar, moom lañ gëm, amuñu soxla faneen fa dul Sëriñ Saliou ñun. Waaw, boo ma contacté mën naa laa booleeg jëwriñ ji mu dugal la sa groupe bi moom. Boo jëlee sama numéro ku si oote 76 687 11 67, 76 687 11 67 wala 77 721 19 10, 77 721 19 10. Soo si contacté incha allahu rabbi di nga mën a bokk ci fondation bi. Ñu ngi siy oo ñëpp, surtout nag waa Jandeer, parce que c'est la première fois fondation bi ñëw Jandeer dafi def journée am. Kon ñu ngi siy oo waa Jandeer gépp, parce que nag booy oote say mbokk ngay jëkk. Ñun mën nañoo luyee si luyee lépp, mais mën nañoo luyee nit ñi. Kon ñu ngi oo suñuy mbokk nga xam ne mooy Jandeer, di sant nag Serigne Saliou Diop bu baax, ndax fondation bi mu taxawee moom dafa ñëw dégg ni Jandeer am na zone, mu ñëw bokk ci biir, daan ne fondation bi yàgg naa kaa dégg ngeen di ànd ak Sëñ Cheikh, que Sëñ Cheikh kuy ànd ak moom xamoo ko ci caaxaan, ñëw fekk suñu si loolu moom ak suñu talaa imam. Kon dañ si sant Yàlla bu baax bu ñu demee ba ànd ak ay mag ñoo xamante ne ñu ngi si biir fondation bi.